Ki ne la mooy atte, balaa may fàtte, démocratie, élection, jiite par élection. En tout cas démocratie kéefër la, islam reconnaître ko. Démocratie moom kéefër la, islam reconnaître ko. Démocratie mooy ku nekk libre na def lu la neex. Ku nekk mën nañ la may nga def lu xaraam, may nañ la sax nga def lu xaraam. Loolu mooy démocratie, may nañ la sax nga def lu xaraam. Moog laïcité boo xoolee sorante wuñu, ñoo bokk benn pap. Xëy na nag mën nañ bañ a bokk yaay, mais démocratie ak laïcité ñoo bokk benn pap. Mooy daganal lu xaraam, daganal lu xaraam. Ku mu neex mën nga mureeku, nga jàpp loolu ne ah, ku mu neex am nga droit mureeku, am nga droit fecc, am nga droit woy, am nga droit naan sàngara, am nga droit, mooy sénégalais rek maandu leen, ku nekk am na droit def lu ko neex. Loolu l'islam. Islam ñëwul di maandu, islam dafa ñëw teg l'islam. Islam dafa ne yow gëmal islam. Islam dafa ne gëmal ni ku naan sàngara def na lu xaraam, loolu islam wax. Islam dafa ne gëmal ni ku njaaloo def na lu xaraam, loolu la islam wax. Islam dafa ne gëmal ni góor jigéen dafa xaraam, loolu la islam wax. Islam dafa ne gëmal ni jigéen bu génn sol lu dang dafa xaraam, islam loolu la wax. Islam dafa ne gëmal ni ku bokkaale dafa xaraam, loolu la islam wax. Kon loolu daa wuut ak démocratie. Islam dafa lu xaraam da nga war a gëm ni daa xaraam, lu dagan nga gëm ni daa dagan. Lu xaraam da nga war a joxoñ baaraam ne baaxul, da nga war a gëm ni baaxul. Lu xaraam da nga war a gëm ni kenn amul droit def ko, jullit amul droit def ko, loolu nga war a gëm. Démocratie nag dafa ñëw ne la am nga droit def lu la neex, bàyyil ku nekk def lu ko neex, loolu du l'islam. Wala démocratie du l'islam. Waaw. Moo tax yenn borom xam dem sax ba ne waroo votel sax kuy àtte démocratie. Yenn borom xam islam dem ba ne dafa xaraam sax ngay votel kuy àtte démocratie, bu fekkee xam nga ni kii démocratie lay àtte. Donte am na divergence nag ci biir borom xam-xam yi, am na ñu dem ba àgg foofu. Te wax jooju wax ju dëgër la, parce que ki ngay votel tey bu voté lu muy def moom mooy démocratie lay àtte. Danaan nit am na droit jaay sàngara, nit am na droit fecc, nit am na droit ubbi boîte, nit am na droit nekk góor jigéen, nit am na droit def. Yow bu fekkee voté nga mooy da nga dooleel loolu, mooy da nga dimbali loolu. Parce que wax jooju wax dëgg fa Yàlla wax ju dëgër la. Waaw, wax ju dëgër la. Naam.
Oustaz, kii nee
Soo waxee ci masala yu mel nii rek ñu ne la yow masala nga quoi.
Li masala sax?
Xam naa waa Baya la ñuy wax.
Ah, gars yi ñoo neex.
Bu njëkk mooy man tur yooyu j'aime pas tur yooyu, waa masala, waa Baya, waa nangam nangam.
Am na ku fi posé seen question par rapport ak zakat.
Xaaral ma ñëw, man sama position dafa leer ci côté boobu. Njiit bu dul àtte charia, pour man kenn du jaayante ak moom. Njiit bu dul àtte charia kenn du jaayante ak moom. Waaye nag mën nañ ko defal sam wataa, dégg ak topp. Mais ku dul àtte charia kenn du jaayante ak moom. Jaayante day tegu ci kaw kay àtte charia, moom la ñuy jaayante. Wax ji mooy waxu Albani, Ibnu Baz, Rabi al Madxali, mooy waxu Abdul Muhsin. Waaye nag waa masala dañuy am parti yu bari dañuy am dëgg. Waa masala yu ci bari dañuy am dëgg, comme des fois tam yu ci bari dañuy juum. Waaw, ni waa mbokk ñu nekkul masala di juumee di amee dëgg. Waaw, masala yu ba dañ ci am dëgg, comme taxaw ci kaw minbar di ŋàññi nguur, dañ ci am dëgg. Loolu xadis da cee ñëw, dañ ci am dëgg ci masala yooyu. Naam, léeg-léeg ñu juum nag, léeg-léeg ñu gaaw loolu ci tabdi nit, gaaw loolu ci génne nit ci sunna. Yooyu ay njuumte la, ay erreur la. Ndax ahkaam yi da ngay xam noo koy tanzile, xam ahkaam yi xam da ngay xam noo koy wàccee ci nit ñi, ci noo koy tanzile. Waaw, comme man waa masala du ma leen rejeté carrément wala wax, dañuy am ay dëgg yu leer, dëgg yooyu dañ koy jël. Bu ñu jëlee njuumte, njuumte yu leer, comme ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk masala nu ñuy juumee, nu ñuy ëppalee ñoom it seeni cheikh. Des fois waa masala dañuy ëppal ci seeni cheikh, comme tamit ñeneen nu ñuy ëppalee seeni cheikh. Te ñu nekkul masala ñoom seeni cheikh dañ ci ëppal bu ëppal jéggi dayoo sax. Lu seen cheikh wax amal nañ ko lay. Waaw, bu seen cheikh xoolee sax koo xam ne doon woote woo sax Yàlla ne kooku salafi la sax, ñu ne ñu layal loolu, dañuy layal loola, dañuy layal loola. Kooku ëppal ci sab cheikh la. Parce que da ngay gis koo xam ne yow nit day bind ab téere, bind xaatimatu bu daa jaate, ñu ne kooku ci sunna la nekk, yow nga défendre loolu, yow ëppal nga ci sab cheikh. Comme li ngay jiir waa masala moom it, ñoom it dañuy ëppal seen cheikh des fois, n'est-ce pas? Loolu tam da ci bàyyi xel. Waaw, dëgg fu mu mënta jóge rek nañ ko jël.
Waaw, nekkul kii masala la wala kee nangam la, yooyu sax bëgguma ko. Waaw, man daal lu wër, jox ma lu wër ci sunna ma jël ko, bu wër ci sunna ma dégg. Lu wër ci sunna ku mu mënta jógee na nekk, nañ ko wooye waa masala, nañ ko wooye waa baya, nañ ko wooye madaxal yi, nañ ko wooye, dama koy jël. Su warul dama koy teg fële. Waaw, allahu alam.
Am na ku ne.